أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلص نفسه فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
شكري لرب الكريم إن كان سكارا وأرضني منه في دارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكرا وسكارا. وجهت وجهي بصار النبي سناني لأكرم رفيع وآفي سكارا. رجوت منه طاعة ناسكرا الأماني ورفع اليوم عني نعم غفارا. رجوت أن يموت صلاة جملتها أني وتذكراء لدار كفارا.
يا رسول الكريم أنت إمامي زند
Kii mooy Maam Jaara Jóob sama doom. Kii mooy Maam Jaara Jóob sama doom, moo fi jëkk ci Maam Jaara yi. Ndigal Sëñ Muntaxa mi fi la ko fekk. Am naa ñeenti Maam Jaara. Ñaan ñëpp nañu fii ci daara ji.
Waaw, Maam Jaaram Sëñ Abdu Jaxate, xalifa Sëñ Bay Jaxate. Moom daanaka bi liggéey bi tàmbalee, dañoo waxoon ne duñ tabax tabaxi kese rek yem ci, waaye dañoo bëgg di tabaxaale ay Maam Jaara yoo xam ne bu liggéey bi di àgg. Aw jiw, waaw. Bu liggéey bi di àgg day fekk ñoom ñii ñu mat sëkk, seeni kaamil sax mën a àggaale, ndax ñi ngi beq, ñi ngi defaale lépp. Bu seen kaamil àggee, ñu boole kook caabi yi, jébbal si la ko, nga xool nuñ koy jébbale ki fi nekkal sëriñ bi. Moo taxoon ñoom ñii ñu jël leen tàmbali. Sëñ Abdu nag, bi mu gisee loolu, ci la yëkkati sëñ soxna Maam Jaara mi, andi ko ngir mu bokk ci liggéey bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
زاد ربي اللعين عن كل شيء
Foo toll? Yaa ngi ijji. Foo toll ci ijji bi? Waxal ma dégg.
Ba. Si. Miim.
Yaa ngi ijji. Waxal ma dégg.
Si. Ba. Si. Miim. Alif. Laam. Laam. Nun. Alif. Laam. Ra. Ra. Miim. Alif. Laam.
Doomi son yi bu sama doom la, moom it sëñ bi laa ko tudde, Cheikh, ñu di ko woowee Cheikh Touba. Seen tur yi ñoom ñëpp sëñ bi lañ, moo tax ku ci ne da nga ki wutal dàkkantal Cheikh Touba. A ci Cheikh Touba, waxal ma dégg.
Ba. Si. Miim. Alif. Laam. Laam. Xaa. Alif. Laam. Raa. Haa. Miim. Alif. Nuun. Alif. Laam. Raa. Haa. Yaa. Miim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Sabbih isma rabbika al-a'laa allazi xalaqa fasawwaa wallazi qaddara fahada wallazi axrajal mar'aa faja'alahu ghusaa'an ahwaa. Sanuqri'uka falaa tansaa illaa maa
Ku al kul hu hu wa huwa wa al wal kul huwa laahu laahu a ha ahadun ahadun al laa allahu allahu hu as hus allahu sa ma sama du samadu la La am lam ya lam ya li lam yali li ad id yalid wa la wala am walam yu walam yu la yu.
Tubaarkalla. Waxal fi nga tollagun fi ci.
Naaj laa jàng. Naaj ak saxaar.
Tasawudu ak saxaar ak naaju.
Waaw.
Tasawudu saxaar bi nag.
Maa ngi sant Yàlla, man mi tudd Ahmadu, di julli si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi ak ay ñoñam ak ay saxaabaam. Lii nag di ab téere bu am njariñ bu tedd, maa ko tuddee Tazawudu Sixaar ilaa jinaanillahi dil anhaar. Yàlla na ko Yàlla nangu te may ma ak kóolute ak sell ak màggal, te may ma woy wii di womat képp ku jàng jëmale ko aljana ginnaaw bu ko tegee ci yoon wa gën a jub. Li may jiital yéen ndaw ñi, bu leen xette wala du ak njub. Ak njub moo di xam-xam bu ànd ak jëfe ci mokkal Alxuraan te di ko jàng.
Kon nag bi nga ñëwee léegi yàggagut, waaye foo tollagun ci niñ lay jàngalee yooyu ma la wax?
Daa jeexal naa xam see farata bi, jaalibatu xaajal naa ko, tazawudu sixaar tamit.
Léegi nag waxal ci lii fii nga tollagun lii, loo ci mën a wax?
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Maa ngi sant Yàlla, man mi tudd Ahmad, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak ay ñoñam ak ay saxaabaam. Lii nag ab téere la bu am njëriñ bu tedd, maa ko tuddee Tazawudu Sixaar ilaa jinaanillahi sil anhaar. Yàlla na ko Yàlla nangu te may ma ak kóolute ak sell ak màggal, te may ma woy wi di womat képp ku ko jàng jëmee ko àjjana ginnaaw bu ko tegee ci yoonu gën a jub. Li may jiital, bu leen xittewalul ak njub. Ak njub moo di xam-xam bu ànd ak jëfe. Ci mokkal Alxuraan di ko jàng lay tàmbalee, di moytu bépp barab buñ dul waxtaanee lu baax, di ànd ak kuy jaamu Yàlla di la ci xëcc. Képp ku gaaw ci ak ndaw jëm ci ak njub, bu nekkee mag noppalu. Ku dem bay mag te jubul, bu gaawee tuub jublu suñu Borom tey dundal ay waxtoom, mën naa dem ba mat sëkk, la ko rawoon yépp mu dab ko. Xaaji diina ñett la: al imaanu, al islaamu, al ihsaanu. Al imaanu mooy gëm, al islaam mooy jëfe ndigal Yàlla yi, bàyyi tere yi, al ihsaanu mooy ak rafetal. Gëm moo di gëm Yàlla, gëm malaayka yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm yonent yi alayhimu salaam, gëm dogal bi. Ni ñu gëmee Yàlla mooy nga gëm ne ku am la te mosu fee jug te du fi jug, te bokkul ak kenn wala lenn, nuroowul ak kenn wala lenn, kenn la kook, amul kenn ku ko ñaareel ci jëmmam wala jëfam wala meloom. Lépp lu mu bëgg mu am ca na mu ko bëggee. Mi ngi dund te xam na lépp, gis na lépp, mi ngi dégg lépp te dana wax. Telewul dara, du faatu mukk, yemawut ak kenn, aajowul jëm ci kenn, te ku nekk aajo woon a jëm ci moom. Dara mënta am te neex ko, réerewul dara, du faatu, du am genn manqué. Mbooleem lu mën a am wala mu am daa dagan ci moom rek, te mooy bu ko neexee amal ko, bu ko neexee ñàkkal ko. Ni ñu gëmee malayka yi moo di nga gëm ne am nañu sunu Borom moo leen bind ci ak leer, duñu lekk, duñu naan, duñu xeete, duñu gaanuwaay. Ci tudd sellu seen Borom la ñuy lekkee di ci naanee, duñu mooy Yàlla mukk. Ku ci ne la ko boromam sant rek lay def. Ni ñu gëmee téere yi moo di nga gëm ne sunu Borom moo leen wàccee ci yonent yi alayhim salaatu wassalaam. Mbooleem lu ci nekk dëgg la, ndax Yàlla moo ko wax. Téere yëpp 104 lañu, 10 téere wàcc na ci sunu maam Aadama, 50 téere wàcc na Seydina Isa doomam. 30 téere wàcc na Seydina Idrissa. 10 téere wàcc na sunu maam Ibrahima. Benn téere wàcc na Seydina Muusa muy Tawret. Benn téere wàcc na Seydina Isa muy Injil. Benn téere wàcc na Seydina Daawuda muy Zabur. Benn téere wàcc na Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi muy Alquran.
Dama jotagum naa jàng Xam Say Farata. Ba ma jàngee Xam Say Farata ba noppi, ma teg ci Tazawudu Sixaar. Ba ma jàngee Tazawudu Sixaar ba noppi, ma jàng Nahju. Ba ma jàngee Nahju ba noppi, ma jàng téere bu ñuy wax Làmbu Murit bi. Boobu waaw, maanaam daanaka ni Tazawudu Shubaan nag lañ ko liwee, lañ ko bindee. Waaw, ak Xam Say Farata itam jotagum naa cee mokk lu tollook 30. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam neen yilimaan des ko war di rey ba tax ne war su ko njëkk a rukkoo, war su ko njëkk a sujjóot. Waaye nag ñaari ku ko ci njëkk def sax julli yàq na te booy kàbbaru xarmal ak sëlmal. Sopp nañu nag buurub jullit jiite su fi nekkul borom kër gi, su fi nekk ko luwee, su fi nekk ëpp xam-xam, su fi nekk dàq jaamu Yàlla, su fi nekk ki njëkk jébbalu ci lislaam, su fi nekk ki gën a baax askan, su fi nekk gën a rafet jëmm, su fi nekk ki gën a rafet jikko, su fi nekk ki gën a rafet mbubb. Waaye nag ci kaw ñëpp ñu lim ñu bañ a bokk ñi xaraamal ñu jiite baa ñu sib ñu jiite. Ñi ñu xaraamal ñu jiite, ñii ma bëgg lim muñ ñu jiite, kuñ jiite sa julli du baax. Ab yéefar, ab jigéen, ab dof ak saay-saay ak maamoom mi topp ci ilimaan ak ku tele ab paata lu mel ni ku mënta rukkoo baa ku mënta sujjóot, waaye nag mën naa juute ku tele ni moom. Fay boru julli, koo xam dafa am ñeent boru julli naka fay doogu julli gi teew. Su jullee gi teew doog leen nigul kon gi teew du baax. Naka noonu ko julli tisbaar naka julli tak naka fay doogu julli takusaan, lu ko may bu jëlee takusaan takusaan gu baax. Ku am bortu julli warta naafile li fay fay ko lu mel ni ba mu des lu mel ni naafile feddali lu mel ni jubil tabaski ak korite. Koo xam bor jullim daa bëri ba xamul nu mu toll, kon na def bés bu set mu julli ba keroog mu koy wóor ni jeex na. Su ko neexee it bés bu set mu julli julli juróom bés ginnaaw bu mu jëlee bés ba mu nekk. Fay bor julli nag waxtu wi lañ koy mën a fayee donte waxtu ñu tere naafila. Waxtu yi ne tere naafila nag mooy ginnaaw julli suba ba keroog jant bi fenk, ginnaaw julli tàkkusaan ba keroog jant bi so. Bu ilimaan yéegee ci mimbar jullik ajuma ngir xutba, ginnaaw jullik ajuma ba keroog ilimaan di génn jàkk ji. Sujjóot njuumte, koo xam dangaa dolli ci julli ci bokkum, kon boo sëlmalee war ngaa sujjóot ñaar sujjóot taayiwaat sëlmal. Loolu moo la ñaan sujjóot ba'da salaam. Koo xam dafa wàññi ñaari sunna ci julli baalu ko ëpp, kon day bàyyi ba taay ji mujj mat ba muy waaj a sëlmal mu sujjóot ñaar sujjóot taayiwaat sëlmal, sujjóot boobu la ñaan sujjóot xabla salaam. Koo xam daa boole dolli ak wàññi ci julli, kon day sujjóot xabla salaam. Sujjóotu xabla nag ku ko fàtte ba mu yàgg julli gi yàqu na, su fekkee la ko tax di sujjóot daa ma ñett son su ko mat kon di yàqu. Sujjóotu baada nag moom ko fàtte moom di yàqu julli gi, waaye foo ko fàttali ko war nga koo def.
Seen programme yéen, waxtu bu ngeen di jóg ak bu ngeen jógee lu ngeen def?
Maam daanaka ñu moom suñ yeewoo fajar, suñ jullee fajar ba noppi, dañuy tàmbale jàng bi 7 heures pile.
Ngeen jullee ci jàkka ja?
Ci jàkka ji, waaw, ci jàkka ji.
Yéen ñëpp da ngeen jàpp?
Ñun ñëpp dañuy jàpp, waaw.
Bu ngeen demee dawal ñaar rakk?
Dawal ñaar rakk, waaw.
Ba julli suba gi ñëw mu jiite leen?
Sëñ Ahmadu jiite ñu, waaw.
Bu ngeen sëlmalee?
Buñ semee ba noppi nag, su li ñu war mooy ñu dem façance ci jàngalekaay, ci jàngkaay bi, dem jàng suñu dog yi nga xam ne sëñ Ahmadu dañ koo jox. Dog yooyu nag, maanaam dog yooyu nag, ci misaal man sama dog moom damay jàng ñaari isib yi ma weesu. Ñaari su ma ko jàngee ba noppi, ma teg ci Jaalibatul Maraaxib bi ba mat sëkk. Waaw, su ma jàngee loolu nag, diggante 7 heures bi ak 8 heures ba xam ne dog moom waxtu mat sëkk lay jël. 8 heures nag ñu tàmbale, ma tàmbalee ci li may mokkal ci maraaxib bi, tàmbalee tariwet bi li ma weesu. Su ma noppee ci tariwet bi jël bind. Su ma jàngee loolu ba noppi nag, ma tàmbalee jàng xam-xam bi, ma tari lépp li ma weesu ci xam-xam bi, ci Tazawudu Sixaar ak ci Nahju ak ci làmbu murit bi.
Da ngeen di mokkal bayit yi ba noppi mokkal wolof yi?
Dañu daanaka nag ci mokkal wolof bi la ñuy tàmbalee nag.
Ba àggal ko.
Ba àggal ko.
Ba xam maanaam Door a jàng prix mi ak bayit yi.
ba xam maanaam bi. Waaw.
Tabaarkalla, tabaarkalla. Fii kon waxtu wu ne rek ci njàng ngeen di ne, waaye du ngeen am geneen jot di def leneen.
Daanaka waxtu moom dañoo jafe lool sax. Waaw.
Xanaa football de amu fi. Kañ ngeen a gëj a gis ab bal?
Jamonoy Allemagne laa gëj a gis.
Bal.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokki taalibe yëpp, di jagleel am nuyoo akub ziyaara bu bàyyikoo ci Ndongo lu xeebu jëm ci ku mat sëkk, di sunu sang, di sunu kilifa, di koo xam ne mën nañ ne buñ ko doon sant, buñ dajale woon àddina ba mu fees dell ak i xéewal di ko jagleel, duñ mën a dab ak cantam. Gannaaw biñ sante Yàlla, sant sëriñ bi, ndax defal nañu loo xam ne lottu nañ ci tudd ko, lottu nañ ci wax ko. Ndax képp ku ñu fekk ci barab bii ba di ñu nawe dara, lum tuuti tuuti tuuti, lum néew néew, ab taxawaayam rekk moo ko waral. Ndax nun dañoo gëne àddina ci ay loxoom, mënaluñ sunu bopp dara. Yàlla dimbali nu, mu taxawu nu, tudde nu, tànnal nu waajur wu mat, di waajur wu jigéen wu mat sëkk, waaye itam tudde nu tur wu baax woo xam ne buñ doon tànn tur, duñ tànn tur wu gën tur woowu, muy Ahmadu, di turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di turu sunu sang bu tedd ba. Waaye biñ tollee ci am njàng itam, mu yóbbu ñu ci barab yoo xam ne fa lañ jànge, yaroo fa, te mu tànn barab yooyu ci biir tànneef yi, nga xam ne barab la yoo xam ne barab bu ci ne rek buñ fa yemoon doy na sëkk barab, doy na sëkk ab nekkuwaay. Waaye sunu borom dimbali nu, mu bëgg nu yaatal fenn fu ne ñu cof fa, yóbbu nañu ci ëttub Sëriñ Saaliw, ñu nekk fa ba am luñ fa xam, lañ fa xamee la muy néew néew ba fii ñu toll fàttewuñ ko. Waaye yemuñ ca, mu yóbbu ñu ci loxoy sëñ Hamzatu moom Sëriñ Souhaïbou, ñu nekk ci ay loxoom, am fab diir, diirub lañ fa ne, lañ fa jànge woon, nampe ko fa ba fii nu toll fàttewuñu ko. Waaye moom itam, moom sunu sang bu tedd bii nga xam ne kersa matee tudd tur wi, liñ daan nampe ci moom, saa yu ñu masaan a gis ci moom, bokk na ci lañ ci njëkk a nampe ci moom mooy fonk waxtu julli. Ndax dañoo gën a àddina ci ay loxoom rek, jàkka ji ñu fekk ko ci kër gi, waaye gis ni mu fonke waxtu julli, daanaka ci moom lañ xamee wàccuwaayub julli. Ñu nampe ci moom ak ci yeneeni barab yoo xam ne yóbbu nañu fa, te lépp bëggul lu dul ñu am ak muñ, mën a xam àddina, mën a xam ni ñuy nekk ci àddina, xam ne àddina kër la goo xam ne ku fi nekk faw nga muñ. Boo baaxee da ngay sonn, boo safaanooy da ngay sonn. Mu tàggat nu ci ak muñ ba sun borom dogal ñu man mu andi nu ci barab bii ñu man fee nekk. Kon képp ku nu fi fekk am lenn loo ñuy nawee, nun moom lañ koy nawee. Loo ñuy bëggi, na nga xam ne ci moom la. Lépp looy gis ci ñun di ko safoo, na nga xam ne mooma. Kon Mbàkke, noo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, cant goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Gannaaw kàddu cant yooyu nag, nu ñëw ci ndigal li, ndax dafa mënutoon a ñàkk ñu jottali kàddu cant yooyu, te mooy xamle barab bii nga xam ne moom ngeen nu teg, nu nekkal leen fi. Li nu fi nekke, li nu fi nekke nag mooy li ngeen nu waxoon bi ngeen nu fi yebal. Da ngeen noo waxoon ne bu ngeen àggee ñaar laa leen fa sant: jaamu Yàlla ak liggéey. Bu ngeen fa nekkee te nekke ko fa, li ngeen bëgg dana leen fa fekk. Loolu ba nii mi ngi ci sunuy nopp, te ba nii fàttewuñu ko, fàttewuñ ca benn baat. Nuru na lu yàgg, waaye nit ki la ko ñor du ko fàtte mukk. Bi nu ñëwee it, sunu borom baaxe nu ci mbaaxam, ci tedd ngay sëriñ bi, nu nekk fi lool yi sunu kem kattan, di jéem sunu kem kattan, ba sunu borom dogal mu agsi fii nu agsi. Ak donte àggaguñ, tàmbaleeguñ sax, dañuy jàpp ne bis bu set ci la ñuy doog a tàmbali. Liggéey bi nag, Yàlla dogal na biñ koy doog a tàmbali, xawoon naa metti, ndax ku ne xam na ne lu baax moom du yomb. Te Mbàkke dafa bokk ci liñ leen war a gën a sante, mooy ni ngeen di yare seenu njaboot. Ni ngeen di yare seenu njaboot dafa tax duñ jàmbat, duñ jàmbat.
Ku bàyyi ko ci yéen du am dara lu ko naqari bam di ko jàmbat. Loolu tax na bi ñuy doog a tàmbali metti na lool, waaye la ngeen ñu waxoon rek ñu di ko bàyyi xel, te mooy nekk fi loolu yi ngeen bëgg. Booba xëy na sëriñ bi moo daan joxe liñ fi li nga xam ne moom la ñuy nekk ci daara ji. Mu doon ab ci moom ab coono lool, coono bu metti, ndax da ko boole ak yitte yu baree baree bare, ndax ku ne xam na ne fee ngeen nekk, ku ne leen fay fekk, yitte june ngeen moo leen fay fekk. Waaye sun borom dogal ngeen boole kook barab bi ak yeneen barab di leen yor, di leen saytu. Saytu boobu nag bañ demee ba ca kanam ñu am ca gàcce lool, am ca xam ne lii kat warunu. Wax dëgg Mbàkke, buñ la yërëmee dañ laa war a am luñ la wàcceel. Loolu yi tax nag nu am yéene ak pas-pasub ne la Mbàkke dañoo bëgg taxawal la ci liggéey bii, nekk ca di ca guddi ak bëccëg, dem ba laaj leen digal ne la dañ koo bëgg a soppi mu doon daara joo xam ne dafay nuroog daaray Sëñ Tuubaa yi. Ndax gis nañ ne jamono jii ñu toll ñii nooni Sëñ Tuubaa ñu ngi leen di jàppale, di leen taxawu, te daaray Sëñ Tuubaa yi nag ñu soxla ku leen taxawu lool. Donte waa kër Sëriñ Tuubaa yi moom kenn ku ne la ngay def ci daara mën na ne boo mënoon lu ko ëpp da nga koy def, te ñun yéen lañ xam, li ngeen ci def xam nañ ko bu baax a baax a baax. Loolu yi tax na ñu sàkku woon ne Mbàkke noonu danoo bëggoon tàmbalee ci daara ji defar daaray Sëñ Tuubaa yi ñuy mel na daara yeneen yi di mel, ci ak set, ci ak dundin, ci lekk, ci naan, ci lépp, nga xam ne kenn du fi jóge di yalwaan, ndax yalwaan gis nañ jikko yi muy def ci doomu aadama. Taxoon ñu jaayante loolu ngir bëgg loolu dañ ngeen jox ñu ci ndigal nu nekk ca, ànd ca ak lenn ci seeni bokk, ci bokki taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci yéen, nu ñu ciy jàppale, di ñu ci taxaw ba fii mu toll ñuy waxee nii. Barab bu ñuy boo xam ne lekk ga, naan ga, col ga, dara manqué wut, mel na daara yëpp, te kenn du fay, kenn du joxe ab dërëm. Am na ci waajur yoo xam ne buñ fi indee seen doom lañ leen noppee gis. Am na ñoo xam ne xamuñ sax seeni turu baay. Fii ñu toll am na ñoo xam ne xamuñ seeni turu baay, waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa goo xam ne moom nga ñu waxoon ñu di ko def moo tax daanaka.
Wal tubashshir bihil yataama dawaaman.
Ok.
Atihim bi abaahum kulla hiin.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ok, waaw. Kon am na ci ñoo xam ne Mbàkke noonu yi nga ko waxee rek, am na ñoo xam ne fii mu toll Sëriñ Tuubaa tax na xamatuñ ne sax ñàkk nañ bàyyi. Te fii ñu toll am na ci ñoo xam ne daanañ def bu ñuy séddale sax dañ naan ana ñi ñàkk bàyyi, ñu ne ñoo ngi nii, ñu jox leen ñaar. Lañ ci daan jublu du lenn lu dul Mbàkke loolu yi nga wax. Loolu nag ci lañ nekk ba jamono bii ñuy waxe ak yéen Mbàkke. Dëgg la, kuy doog a sanc dana metti lool, ndax njàng mi xëy na du dox na nga ko bëggee, du mel na nga ko bëggee, ndax kenn waa kër Sëñ Tuubaa buñ tàmbalee sos daara rek dañ leen di joxandoo lu mat mbooloo ci ay nit, te mbooloo moomu ñu leen di joxandoo kenn mënu leen a yor di leen jàngal. Moo tax faw mu am ak yeex ba bu ñu waroon a am résultat ci ñeenti at mën nañoo toog daanaka lu mat 6 at duñ ko mën a am. Waaye luñ gën di dem sëriñ bi di ñu gën a won boppam, seenub taxawaay di tax daanaka daara ji di gën a jëm ca kanam. Ñu dem ba am ay jàngalekat. Bu njëkk noonu rek Mbàkke ñoo fi nekkoon di sonn ak donga yu baree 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 bare. Ñenn ñi bañ demee ba tàmbalee wàcc, nga xam ne sonn nañ ci ñoom, résultat bi xaw a yàgg, waaye tax na ñenn ñi jël seeni doom ngir résultat bu yàgg bi, te loolu lépp ñàkk kattan ngir ñu benn jàngalekat dafa mënutoon loolu. Sun borom dem dimbale ñu ci seenub taxawaay, ñu dem ba am ay jàngalekat, ba daara ji tàmbalee am résultat, tàmbalee génn, muy programme bi nga xam ne moom lay doxee. Nga xam ne saa yu ñu xëyee liñ leen gëmloo mooy ab murit doomi waxtoom la war a doon. Ab murit doomi waxtoom la war a doon, warta am benn waxtu woo xam ne da koy sànk ci ay caaxaan. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne xam na ne man la may juboo ak moom mooy mu nekk ci yoon wi, xam na ne la may merloo ci moom mooy mu jubati yoon wi. Kenn ku ne ci ñoom ñii dañoo dem ba miin loolu. Kenn ku ne ci ñoom day njëkkante di def di maanaam di ci ak njub. Kenn koo ci gis rek dafay mel ne day njëkkante morom ji ci ku ci ñëw. Bu keneen ñëwee moom mi jiitu moo koy jéem a teg ci yoon. Nga xam ne yow sax, man mi nga xam ne maa daan sonn sax ci ñoom, daanaka mën naa ne sonnatuma, ndax ku ñëw mooy teg ci yoon ña ca des mi kay doog a ñëw.
Ka nga xam ne moo ko fi mujj. Loolu nag di tawfeex joo xam ne tawfeexi sëriñ bi la. Yàlla dogal na bu ñu xëyee danañ yeewu 4 waxtu. Jàngalekat yi ñoom ñoo ngi fi, am na koo xam ne xasida lay jàngale, moom loolu rek mooy yitteem, mokkal xasida yi ak itam kuréel, muy sëñ Issa Ndoye, moom it jàmbaar la ci lool. Waaye am ci ñeneen, moom it mooy soññee njàng mi, njàngum alxuraan bi mooy soññee, soññee rek lay def. Am ci ñaar ñoo xam ne it sëñ Fàllu ak sëñ Tayfur, ñoom ñaar ñoom ñoo yore njàngum alxuraan mi, ñoom ñoo koy saytu, ñoom ñoo nekk ca mbaar male. Mbaar mii nga xam ne moo nekk ci bunt bi, ñi nekk ci ñooy ñiy jàng ijji ñoom ñoo fi ne. Ñooñu nag man maa leen yoral sama bopp ak mag ñi nga xam ne ñoom dañoo toll ci ak tarbiyawu ci njàng, ñu leen di yar ci ñuy yor ay dog na ko mag ña daan defee, dogi alxuraan, dogi xasida ak dogi xam-xam. Ndax ñett yi moo tax moom la sëriñ bi bëgg ci ak muritam, muy xam-xam bu am njëriñ, jëf jiw, teggin buñ gërëm. Ñu xam ne xam-xam bu am njëriñ ak jëf ji ak jëf jiw mën na man bo ak ci yooyu ñett yooyu lay juddoo. Loolu tax ci yooyu lañ leen di yar. 4 waxtu buñ jógee nekk ci njàngum alxuraan bañ julli ba noppi, buñ jullee ba noppi dañuy wëyalaat, danañ wëyalaat ba 8 waxtu. Bu 8 waxtu jotee nag ci la ñuy daal di noppalu. Jamono boobu dañuy gis yeneen daara yi dañuy dem dallu ji, waaye nun bu boobaa duñ dallu. La ñuy def mooy dañuy dem jubali ca liggéey ba. Dana am 2 waxtu yoo xam ne ca tool ya lañ jëm. Bu ñu àggee nekk fa, ndax loolu sëriñ bi da ko waxoon, boo demee jàngal ko te yar ko te liggéeyloo ko. Moo tax 2 waxtu yooyu dañ koy dugg ci liggéey bi. Du wut alal sax, waaye loolu rek lañ ci jublu. Bëgg ñu seen ci tàggatu. Bu 10 waxtu jotee ñëpp dugg ci jàngukaay bi, ñu tàmbalee jàng, tàmbalee jàng bañ noddu wala boog ba 1 waxtu jot. Bu 1 waxtu jotee ñu daa ñiy bind daal di dem bind ji, maanaam ngir beqi. Buñ beqee ba noddu ci la ñuy dem julli ji ñoom ñëpp. Kenn ku ne xam nga ne buñ xasee noddu moom fii daanaka du am dem leen julli ji. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne ci ñoom xam na ne sëriñ bi moom buñ masaana noddu mu tàggalikook sagoom. Moo tax fa sansa ñoom ñëpp dañuy dem daal di dem jàpp ji, dem ca jullikaay ba. Diggante boobu ñuy toog di xaar, dama leen di may lu mat 30 minute yoo xam ne la ma ci jublu mooy bëgg ñoom gone yi it ñu mën a xamaale seen diine ci biir ni ñuy jànge ba njëkk ñuy mokkal alxuraan. Nga xam ne gone yu ndaw yi sax am na ci ñoo xam ne lu bari ci seen kii xam nañ ko ak tombi sëriñ bi. Buñ jullee ba noppi nag dañuy añ, buñ añee ba noppi ñoom ñëpp dañuy daal di dallu ji, dañuy dem tëddi nelaw. Diggante tisbaar ak takkusaan kenn du ko def dara lu dul nelaw diggante moom, ndax lañ ñàkkoon ci suba gi moom la ñuy fayeeku, nga xam ne ay tàmbali 3 heures rek yooyu duñu ci fekk. Waaye dañuy fexe ba diggante tisbaar ak takkusaan lépp dañ koy dallu. Buñ dalloo ba julli takkusaan ba noppi nag tàmbaliwaat li nga xam ne moom lañ matalutoon ci suba gi, moom la ñuy mottali. Buñ jullee timis ba noppi itam mottali. Buñ jullee gee ba noppi ñiy jàng xasida kuréel, ñenn ñi nga xam ne xëy na ay mag lañ toll ci ñi naafila naafila ñuy def la ñuy def def ko. Buñ noppee nag ñoom ñëpp dañuy maase dem tëddiwaat. Nga xam ne am na waxtu yoo xam ne boo fi dikkee doo fekk kenn koy xoolee, ñëpp dañuy tëddi. Ginnaaw gee bu jotee loolu mooy sunu yitte. Waaw, lii rek ci tënk Mbàkke mooy, waaw. Lii nii daal lañ tënk daara ja. Waaw, sangu mi dañ ko wutal waxtu. Waxtu wi mooy budul àllarba. Budul àllarba du gaawu. Ndax loolu ginnaaw dañ ko fekk mag ñi di ko wattandiku ñu ne ñu ko jéem a wattandiku ndax wàññiwut dara. Moo tax it ñuy def buñ jullee, buñ dalloo ba 4 waxtu jot, 4 waxtu ci la ñuy jug, ñëpp dem da sangu ji. Buñ sangoo ba set, sol ay yére, nga xam ne buñ jullee tàkkusaan boobu lay fekk ñoom ñëpp dañuy sawar. Nga xam ne li ñuy def dañ koy defee ci teeg bakkan. Waaw, dañ fekk nañu ne waaw, noonu mooy moom lañ àllarba ji jot itam buñ jullee tàkkusaan ba noppi ñoom ñëpp dañ leen di dajale. Bu ko defee kenn ku ci ne dañ lay laaj lu mat juróomi laaj ci li nga weesu ci alxuraan. Bu ko defee nga tari lu mat sumun. Boo taree sumun si ba mu àgg, ñu laajaat la, ñu cuqiwaat la ceneen ci li nga weesu, tarilowaat la sumun, nga tari lépp ba mu àgg. Def ko ba muy ñetti yoon. Bu dee ko buñ noppee nag defal leen ay teraanga, teraanga yoo xam ne ñi jàll ñoo koy def. Ñi jàllul nag ñu ne leen kon da ngeen di dem toogi ba duñ nangu sax ngeen di taxawaalu ci alxames ak àjjuma gi, ndax bëgg rek, waaw, bëgg muy ab soññee ci ñoom.
Gunge Sëriñ Abdou Samad Mu ñëw ci barab bu tedd bii, def fi lii mu fi def. Man de, bi may am ak moom ak jaxasoo, mën naa ne sax du ma wax bi may am ak moom ak jaxasoo, mën naa ne moo ñu yar sama génération bi yëpp. Waaye pas-pasub Sëñ Tuubaa lañ àndee ak moom. Waaye nag dem ba ci biir nga yëg ne ni jamono yàqoo, ndono li ni mu koy sàmmee moom, la ma ca xamoon moom yokku na tey. Ndax ba ma koy jox sama taaw bi, pas-pasub Sëñ Tuubaa rek moo taxoon kese ak yëg ak yitteem. Waaye nag yàqu jamono moom mu bokk ci ñi njëkkanteeg moom, loolu moom umpoon na ma. Bi Sëñ Fallu ñëwee léegi yàggagu fi, waaye li mu fi jot am ci ay fan feeñ na ci wax ji, feeñ na ci col gi, feeñ na ci comportement bi yëpp. Kon man dama am lu ma sama digg sëñ bi, dama koo caaxaanewut. Ku may àndal damay gis li may gis ci Sëñ Abdou Samad, muy lum tuuti tuuti loo xamee dana ko maye ci nga am ko ci moom ba yeb yoon wi du am. Te ku ñëw ci jataay bi da nga xam loolu. Nii sëñ Ahmadou muy ab confirmation bu mu def ci gone yi ko jiitu, Mourtada Ñang, maam Cheikh Sarr ak sëñ Fallou, kenn ku ne la nga jot a wax ci programme ci doxinu daara ji, moom mi ndeyu mbind ji wax na ko. Barakallah sëñ Ahmad, ñu ngi lay sant bu baax, ndax ni nga tàmbalee daf maa neex, da ngaa delloowaat lépp sa waajur baax wi ca doxalin ak fam la jaarle ba agsi fii, noonee yoon bu ko wàcc tubaarkalla. Waaye sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax. Bég naa lool ci gunge gi ñëw gi tey fii. Ñëwoon naa fi benn yoon, ba ma la waxee dama laa jébbal sëñ Fallou, nga ne ma demal nga xool ba xam doy na la. Sa démocratie ak sa nite moom nga jëfandikoo foofu, waaye nga xam nga ne ba ma la ko jébbale laa ci noppi woon. Waaye nag xam nga ne dama bari lu may lijjanti. Man du ma dox nii rek ci moom jikko dëgg moo ma yilif. Du ma dox nii rek ci ay, ndax damaa yàgg ci dëkk bi door a génn, am 15 ans Amérique, dellu siwaat. Ma boole démb ak tey, ma boole ko ak Amérique ji, Sénégal yi démb ak Amérique ji ak bu tey ji laa boole. Gis ne jamono ni mel léegi bokkut ak na woon. Moom mii nag dafa mel ne ginnaaw bu Sëñ Tuubaa ji fi mu ko teg jàllee, dafay njëkkanteeg adduna bi. Loolu war a mu tàmm barab bu tedd bii di Xuru Mbàkke. Fii ñu toog nii ak fi soxna si nekkoon ci teen bi ak barab bu tedd ba sëriñam bu baax ba dëkkoon, mën nga ne fii la daan jaar di liggéey la muy liggéey. Kon boobu barab andi fi gone képp muy def ci suuf si doy nag defar. Waaw, su ci boolee nag la fa nekk tegu ci yoon, dëppook adduna, li adduna laaj lépp mu di ko def. Bi ngay wax ak léegi di résumé programme daara ji, daa gestu daal lay laaj ne la demal ci wàllu santé, ndax xam ne jamono am na lu mu laaj, te loolu gis naa yéer yi ni mu demee, mu laaj la ne sangu mi ak col gi ak doxalin yi, leeral nga ci lool, te loolu jamono ji laaj na ko. Kon mayut buntu kenn ci mu yàpp yoon yi, rawatina mu tàmbale ko ci li mu yor. Kon nag sëñ bi, am naa mbégte lool tey bi ma àndeek yow ñëw seet si barab bu tedd bi. Sëñ Fallou, jox naa la ko, jébbal la ko jëmmi Sëñ Tuubaa, waaye nag formation bi defar gi soxla naa ko, ndax dafa juddoo Amérique, yor passeport américain. Ma masa siyaare ji Sëñ Muntaxa, sa xarit bu tedd ba, sa mag ja, sa ku la doyloo. Am ku dëkk Chicago ñëw fa, defe naa ab taalibe ma wala taalibe waa daar mi ma. Mu ne ci kawam rek naan ko sama soxna sa ne Amérique, am naa moom juróomi góor, ñëpp passeport américain lañ yor. Dugg nañ ci école yi, mën nañ faa doon lu ne, mën nañ faa doon lu ne. Xam naa wax ji da koo sàppi. Sëñ bi jékki-jékki daan ne ko moom réew dina ma ko dégg, ku fa juddoo tiit nga war a gën def ci kontaan. Kon kii dafa yor passeport américain, tiit nga war a gën def ci kontaan. Te waajaa ngi naan ko mën nañ faa doon lu ne, mën nañ faa doon lu ne, ndax Sénat bi ak warehouse Nigéria yeeg balaak Amérique, balaak yi dëkk Afrique te juddoo fa ña ngi fay. Bi sëñ bi ko wax ji sàppe moom réew dinaa ko xamee ku fa am doom ji fa juddoo tiit nga war a gën def ci kontaan. Léegi nag bi ma lay jox sëñ Fall sama doom ji nag, damaa tiitoon dikk siyaare sëñ Muntaxa, digg mu yeete loolee, ma boole lépp nag kon jébbal la ko. Waaye am naa yaakaar fii, yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla musal. 140 at wala 200, yàlla na ko Yàlla am te may la ngërëm sëñ Tuubaa. Yaa nga ci yoon wa. Waykat ba dafa wax ne bu ñëpp deewoon ne yow tey, seytaane ak biddaa yëpp dee tey, doo manqué waxtu, doo yéex jul waxtu, doo manqué jàkk, doo tiimal waxtu. Loolu waykat ba wax, waaye mën nañ la ko moomale.
Jaarale sama nuyoo ci Ahmadu mi mu ñëw ci donga yi, bokki taalibe yi mu fi bokkal ne te bëgg lu baax rek tax ñu ñëw fi, bëgg sëriñ bi rek tax ñëw fi, bëgg a xettaliku tey ak ëllëg rek tax ñëw fi, bëgg a rawale seen bopp rek tax ñëw fi. Loolu mel na ne ci ndimbalul Yàlla, tawfeexi sëriñ bi, yoon wi ñu aw buñ ko wàccut danañ am liñ bëgg. Loolu nag maa ngi la ciy sant, sant gu ànd ak soññ, ni ko sëñ Cheikhouna waxee rek. Mel na ne barab bi dafa bokk ci barab yi nga xam ne barab bu jafe la, tawfeex sëriñ bi rek a tax ñu am ko. Dama jàpp sax ne sëriñ bi ma ko jox ak fu mu ko mën a jaarale, ndax fii moo doonoon université bi gën a mag ci Sénégal, manis na ne, ndax mooy université bi nga xam ne turuq suufi yi ci ëpp jaar nañ fi, kilifa yi diine yu bari jaar nañ Sëriñ Mor Anta Sali, te fii la daara ji ne woon. Bu ngeen gisee tey fu mel ne Gédé daa yeble jaamal ñu di fa jàngi, Sëriñ Fallu daa fa yeble, ba ci El Hadj Mouhamadou Lamine Bara sax jàng na fa. La ko sabab mooy jaamal seen kilifa gi dafa jaar ci daara Sëriñ Mor Anta Sali, moo tax ñuy barkeeluwaat ci xam-xamam. Kon barab la boo xam ne man nga ne ku fi ñëw rek mel na ne ñëw nga Sénégal gépp, ndax ñëpp a fi daje woon. Na ko ku baax ki waxe woon, waajur mu tedd woowee, ne ko: ayaa manbaxal ahkaami, yaa xawsa dilliili, ayaa xarmu, yaa naamuus, yaa xutbu zal jiili. Bi mu fi nekkee di gàgganti ñi gàgg, te du gàgganti ku amut xam-xam, ñi gàgg tey boroomi xam-xam ñooy gindiku ci moom, muy àtte di jiite, di imaam ju mag ja, di jàngalekat bu mag ba. Waaye damay jàpp ne loolu lépp nag sëñ bi nar a jaar ci moom rek moo tax suñ borom melal ko noonu ngir wane aw yoon. Baaxuk Soxna Jaara ak baaxuk Sëñ Mor day firndeel rek sëriñ bi moo xàll yoon wi ñu war a aw ngir wutal ko lay. Fii di barab boo xam ne fii nu nekk tey, daara ji ne fi, mes na ko nattalee ne mooy yoon wi soxna si daa jaar di dem ci teen bi, ndax teen baa ngi ci suñ gannaaw. Bu jógee ci néegam ba yor duyukaayu ndoxam gu mag ga, xab kii bu mag la daa yor, boo xam ne bu demee ca teen ba ba duy ko, bu dëppee gone yi dañ koy gàttandu balaa egsi ci kër gi, ndax booba ndox daa fa jafe. Dangeen koy jox ci yoon wi ba mu jeex, mu dëppaat dem rootewaat. Nga xam ne bal dana xëy suba ba ngoon door a mën a yóbbu këram ndax yërëm gone yi. Kon nag yell na ay soxna Jaara am fi, yell na ñu wutal ko fi daara, waaye it yell na daara yi Sëñ Mor Anta Sali am fi. Kon nag day mel ne xemmeem liggéeyal sëriñ bi ak xemmeem mbégum sëriñ bi ak bëgg-bëggam moo indi lii. Moo tax moom mi nga xam ne moom ak sama njaboot te ma am ci moom yaakaar, ma tudd ko Cheikhul Khadim, jaarale ko nii ma ko waxee ci barab yu bari yu bokkiwut. Fu ci ne mënoon na faa sax, waaye damay bëgg mu dund fii, dund fii, dund fii, boole yooyu yëpp. Bu ko defee bu ëllëgee bu yar dana xam ne muy yare. Ba bi mokkalee alxuraan ba noppi sax, yóbbu naa ko gànnaar, mu jaaraat ci alxuraan ji, jàngaat ko seen njàngeenu bopp ci wars bu aw yoon ak atte yi ci aju yëpp, mu jàng ko ba xam ko, ba nga xam ne bu ëllëgee jàngale dana ko yomb. Kon formation bi ci war def naa ko ci, waaye nangul na ma ko te nekk na ci moom. Ma door ko samp fii. Di barab bu ma ñor boo xam ne ku ma amut ci yow yaakaar du ma la fi indi, ndax bëgguma li ñuy wax naan benn soble bu nëb bu nee ci biirub saako day nëbaale saako bépp. Moo tax ku yàqu ba mu def ba naaguwuñ ci moom ak defar du ma ko fi sawar a indi. Ku ma jàpp ne nag weesoogut a defar danaa ko fi nangoo indi. Te jàpp naa résultat yi fi jot a jóge it feeñal na ko. Bari na ñoo xam ne yoon wañ leen tegoon ba ñu ñëw baax, waaye dañ leen a tegoon ci yoon woo xam ne mën nañ caa bone ëllëg. Waaye biñ jigee fii mujj nañ doon royteef. Loolu nag ñoo ngi ñaan Yàlla mu jëm kanam. Gone yii nag laa bëgg a waxal nag, yéen gone yi ngeen xam ne sama ñëw tey jii du Ahmadu mii rek ma tax a ñëw, yéen ñii ma tax a ñëw ngir sant leen ak sas leen ak soññi leen.
Bëgg ngeen xam li ngeen di doon dooni gone, yéen laay waxal. Damaa bëgg li may wax dugg seen nopp bii, ngeen denc ko bu baax a baax. Yéen ñi yéenay sunu yaakaar ëllëg. Bu ngeen baaxee lépp baax, te bu ngeen ko defu dara du baax. Kon nag kenn ku ne na jàpp ne mooy sowe réew mi, mooy sowe yoon wi ëllëg. Mu def itteem jëpp ci jub ak jàng, te fas yéene Ahmadu mii ma leen booleel, bu leen yem ci roy ci moom, waaye kenn ku ne day def itteem ci gën Ahmadu, def itteem ci raw Ahmadu, def itteem ci ëpp ko pëstéef. Bu ngeen defee seen itte jëpp ci loolu, bu ngeen mënta am loolu it, da ngeen mën a mel ne moom. Mbaa bu ngeen mënta mel ne moom it, buy dem rek ngeen topp ca moom, waaye bu leen nangoo des gannaaw mukk. Na ngeen fexe bay jiitu ci jàkk ji te ànd ko mu jàpp. Bu leen nekk ba nodd ngeen war a waaj, waaye na ngeen fexe bu ñuy nodd na fekk ngeen jekk. Na ngeen jëkkalante ci di jiitu jàkk ji. Bu seen xel xalaat tiim nag, ak lu mën a xew, bu leen yàkkamti ba tiim. Lu mën a xew na ngeen jàpp ba sell te jiitu jàkk ji. Kenn ku ne na fas yéene benn rakka du ko raw, ñeent rakka wala ñetti rakka wala ñaar rakka yi ñuy julli, bu ci ne bu ko ci benn raw, na fexe ba yëpp mu di ko fekk jàkka ji. Te njàng mi it, ku ne na fexe ba la muy jàng mu di ko mokkal te di ko dégg, bu ca noppee di ko jëfe. Bu noppalu jotee nga fab lépp teg fee te dem nelewi. Nit dafa am àq ci boppam. Nii ma ko waxee, bu ngeen nelawee ba noppi dem sangu ba set, dellu julli ji, jàngi ji, liggéeyi. Loolu ji sax leen ci te bu leen wuti moroom yeneen feneen yu leen di dugal ci leneen. Maa ngi leen koy dénk. Bu leen jëggaani leen muy ñam wala waxtaan. Garam place, fu ñuy footballé, fu ñuy seetaane télé, fu ñuy dégloo rajo, bu leen ci am soxla. Sax leen ci njàng mi ak ndigal li. Bu ëllëgee ngeen mën a doon royteef ci fa ngeen ne. Nii ma ko bëggee tey, maam Cheikh mii tey di doomi sëñ Saliou mu sëñ Basiru jaamu sëñ Tuubaa, buñ noppee ci moom, bu ëllëgee bu demee ca ceex ga, ña muy tërbiya, buñ dikkee dana xam lu mu leen di wax. Dana leen mën a yar ne sëñ bi daa yare, dana leen mën a jàngal la sëñ bi daa jàngale. Te loolu mooy yoon wi, dañuy boole jàng ak jaamu Yàlla ak yare ak liggéey. Waaye sëñ Seexuna mi, doomam ji mu fi andi tey, la muy doon doon ab américain ci ay kayit, danañ def ci moom loo xam ne bu ëllëgee bu demee day boole liggéey ba ngoon, ña fa ne te bëgg a xam seen diine, fekk ko mu leen jàngal seen diine te di leen yee ci diine. Waaye bokkul ci ña nga xam ne seeni jikko day yàqu ba ñuy rëccu juddoo gañ fa juddoo, du ca bokk. Loolu nag laa bëgg kenn ku ne bu fiy jógee doon modèle boo xam ne bu ëllëgee dañuy roy ci moom, waaye moom du royati ci kenn. Loolu nag pas-pas bu dëgër, te bañ a wut waxtaanukaay, bañ a wut àndandoo, te fas yéene sax ci kër gi, jekki tey julli tey jàng. Lii rek laa leen digal. Jekki mooy toog, dee leen toog ci kër gi, bu leen dem fenn. Lu ngeen fi fekk ngeen doyloo ko, lu ngeen amul muñ ko. Tey xool ci Ahmadu mi def ko nawle. Bu leen defee ne mun leen a mel ne moom de, mën ngeen koo gën. Yàlla li muy maye néewul noppi na, néewul jeexal naa, Yàlla du jeexal mukk, mën naa maye lu ne. Mën ngeen koo gën, bu ngeen ko mënta gënin mel ne moom. Kon nag def leen ko itte bu baax ci roy ko bay moom, bala ngeen gën ko. Maa ngi leen di sant bu baax ci nangu ngeen fi nangoo toog, di ñaan sëñ Touba teg loxo ci yéen ba ngeen doon ndawi yoon wi, doon ndawi sëñ Touba yoo xam ne bu ëllëgee taalib sëñ Touba bi bañ a fay fenn fu ne ngeen jóge fa di ko fa taal, di jubbante ñu bari, di xamal ñu bari, di yar ñu bari. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Loolu rek laa leen doon message bi rek laa doon jàllale ci yéen, ngeen dégg ko bu baax a baax a baax.